Diarère ak adversaire ba moo ñoo ko ca, waaye adversaire bi xamuñu ko. Brossel Bandi génn na ba baaxu bu Fissel. Ndeysaan, la force tranquille, ndeysaan. Ouzo Diarère mbir naa dogo jaay xarañ. Waaw, Sëlu bu ndaw Jaga Sonko baal ordi bu Bayax ñu ngi waajal ci ginnaaw. Mbokk yu jaay nee na li leer ba wóor mooy ko ne Brosse mooy final lamb ji. Lamb la de, te naa lamb reenu ñambi la, fu ne lay dame. Waaw, di joxa o yàlla métti, ndeysaan, fils de Mbayang TV nee na Général TV seul. Waaw. Diène Diouf, ndeysaan, la vasseur de Ndoubor, maa lay cher la maga di la kontaane. Nee naa la kooku amateur bu fidèle la ci Général TV, moom Diène Diouf bu Ndoubor. Ndeysaan, ñu ngi lay safoo di la tiitaroo ne di jaajëfal naan Ouzo Diarère ko mu adversaire am. Ndeysaan, Badara borom Daniel, kenn du yow, yaa gën a baax ñëpp. Ibrahima Ndong numéro 2, Ouzo Diarère. Ablaye Ndiaye Brosse daan na sànq. Avertissement. L'arbitre signalé mi-temps wala. Sël bu ndaw Ordi Bayax, Sël bu ndaw Ordi Bayax maa nga naan Ndiaga Sonko, Ndiaga Sonko moo gémo gëmulu zone ni Sël en rouge. Ndeysaan, lamb dafa contre, ngeen jégal ñu loolu, xam ne géew ga melul ni ñu lamb la. Gis nga, yéen a ko gisandoo, installation lamp yi la, ngeen jégal ñu ci. Ndeysaan, Seydou Sow daan na ko bégal waa Mbella Kajoor, nee na fii dëkkam la. Ndeysaan, Sing l'étudiant noir, la vasseur de Ngoloñ. Ndeysaan, kooku tamit nee na dafa fier ci Général TV, kooku du tardé vidéo Général TV, moom Sing. Ndiaga Sonko, Sël bu ndaw, Ndiaga Sonko daan na Sël bu ndaw, dafa am doole boy bi Njaay lo Kodo. Ndeysaan, waa troisième compagnie da ngeen am saas, waaye na Ndiaga Sonko da laa naroon damal seen mbër mi keroog ñëw finalu fële ca Thiès ci feetu commando ñu amoon.